Auzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil xalq sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziyaara te di leen baalu àq, di leen baal àq. Kon jataay yu am solo yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huququl iman moo koy ànd ak yéen ci diir weeru koor gi ba tey jii di juróom-ñeenteelu fan bi, incha allah ñu fas yéene dalal kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ tànnoon ñu fas yéene ànd ak ñun diir weeru koor gi. Ki ñuy dalal tey nag mën nañoo wax ne du gan ci jataay bi, du gan ci jataay bi ci ne même bu fekkente ne tey jii la door a ñëw bokk ak ñun jataay bi tamit, lu jiitu tey fekkoon na muy taxawe taxawaay yu mel nii ci yeneen barab. Kon mel na ne tool bii nga xamante ne ci la waa muassasatul Wafa bi huququl iman di yëngatu, tool boobu tamit moom ci la nekk di yëngatu, lépp rek ci liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ci lii nga xamante ne moom la nekkoon, te mooy fas yéene beesal yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy sëriñ Abdou Samad Mbacké, di doomu sëriñ Modou Faty Khary, di koo xamante ne tamit yaakaar naa ne duñ ko présenté ti ci jataay yu baree bari, ndax ñu baree bari xam nañ ko ci ay yëngutoom, surtout nag ci wàllu gu mel nii nga xamante ne moom la ñu war waaj waxtaan tey jii nii. Niñ ko baaxoo def ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu rek, bala ñu koy jox kàddu gi dañuy tënk rek as lëf, donte tamit lu gàtt lay doon ci ay jaar-jaaram, donte dañ koy tënk rek ndax fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna yi rek foofu lañ ko jaarale, muy jàngal ko alxuraan, jàngal ko diine, jaarale ko ci yoonu tarbiya. Kon foofu rek lañu baaxoo jaarale doomi soxna yi, foofu tamit lañu ko jaarale moom mii. Mu jànge alxuraanul karim fii ci Koso, ci sëriñ dëkkub sëriñ Mahamadou Mbacké, di béréb boo xamante ne béréb bu ràññiku la ci wàllu jàng ak jàngale. Kon foofu la jaar jànge fa alxuraanul karim. Bi mu noppee ci njàngu alxuraan tamit mu jaar ci daara yi nga xamante ne sëriñ Mouhamadul Mourtada moo ko sos, muy institut Al Azhar. Foofu tamit jaar na fa, xamlu fa ci wàllu diine lam fa war a xamlu. Ci biir loolu mu nekkoon ak koo xamante ne ku ràññiku woon la ci liggéey boobu, di sëriñ Mouhamadul Mourtada moom sëriñ Cheikh Faty Fall, di koo xamante ne ku ràññiku woon la ci liggéey boobu nga xamante ne sëñ Mourtada mi ngi koy liggéey. Moom mii tamit mu nekkoon ab dongaam, jaar ci ay loxaam lu baree baree bari mu xam lu ko ci moom moomu. Ginnaaw bi mu noppee ci njàng mi tamit, ci biir liggéey boobu nga xam liggéey yooyu nga xamante ne mi ngi koy taxawee rek, mu def ay tukki ci fu baree baree bari, mën nañoo wax ne pays yu bari ci Afrique ak ci Europe ak ci Amérique, même ci Asie, pays yooyu yëpp, maanaam continent yooyu yëpp mën nañ ne def na ko moom mii. Waaye nag lépp rek ci jiima tasaare liggéeyub Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak jiim ko wane. Ndax ci loolu rek, ci loolu sax bari na ay jataay yoo xamante ne daawees na ko amel ci réewi arab yi ngir wane fa wàllu soufisme. Moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne daan nañ leen tànn nañ leen ñu fa daan teewal yoonu murit ci biir conférence yooyu nga xamante ne dañ ko daan awal ci pays arabe yi ak ci yenn pays asiatique yi. Ci kaw loolu tamit dem na fi États-Unis d'Amérique, lépp ngir xam rek jàng foofa lu jëm ci wàllu communication. Kon su may tënk ci gàttal rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañu dalal fii ci jotaay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun jàngat loo xamante ne nag kenn ku nekk ci ñu war na ko bàyyi xel, ndax loo xamante ne bu jagee nga jag, waaye bu yàqoo tamit doo ci mën a mucc. Loolu yaakaar naa ne lépp lu koy jagal kenn ku nekk war nga cee bay sa laaj. Kon lim fas yéene ànd ak ñun jàngat ko tey mooy Sénégal suñu Sénégal gi nga xamante ne moom la ñu bokk te mënuñu koo séddoo, ana fan la jëm? Waaw, ci kaw loolu nag faw mu xamal ñu, faw mu jàngat, ànd ak ñun jàngat Sénégal démb, Sénégal naka la meloon démb ak fii mu toll tey naka lay doxee. Ci kaw loolu nag ñu sukkandiku, ñu war cee sukkandiku, maanaam bu ñu xamee suñu démb, xam ni ñu doxee tey, mën cee sukkandiku pour bu xam bu ëllëgee fan la ñu jëm. Kon incha allah noonu la waxtaan wi fas yéene doxee. Ñu fàttali rek ne incha allah bu fekkente ne ñi nga xamante ne ñoo méngoo tontu laaj yi fiq yi ñëw nañ ci jataay bi incha allah, te waxtu may nañ ko, may na ko laaj yi nga xamante ne moo fi rotoon fan yi ñu weesu, incha allah ñi méngoo tontu laaj yooyu ginnaaw bi ñu ko gëstoo danañ ci tontu. Laaj yi nga xamante ne tamit moo aju ci lii nga xamante ne moom la sëñ bi fas yéene waxtaane incha allah, bu noppee ci waxtaan wi rek xam naa ne du ñàkk lenn ci mbokk yoo xamante ne danañ def ay taxaw seetlu ci li sëriñ bi waxtaane, waaye bu noppee ci loolu tamit incha allah laaj yi nga xamante ne moo jëm ci li sëriñ bi waxtaane incha allah moom tamit dana tontu ci laaj yooyu. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne képp koo xamante ne bëgg ngaa topp jataay yi nga xamante ne ñi ngi koy amal fii nii ci rajo yi Darou Mousty FM, ñoom bis bu nekk waxtaan yi danañ ko teg 13h, danañ ko baamtuwaat bu 22h. Naka noonu yeneen rajo yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi yépp tamit danañ teg waxtaan wi, lu mel ne Diso FM, Lamp FM ak Walfadjri ak Sud FM ak RFM, RTS Touba Mbacké ak Zik FM, Jant bi FM, rajo yooyu yëpp képp koo xamante ne ak Soxna Faati FM ak ba tey Bawal FM, rajo yëpp képp koo xamante ne bëgg ngaa topp waxtaan yi nga xamante ne ñoo ngi koy amal fii nii, soo dégloo jàpp rajo yi rek incha allah da nga ko mën a topp waxtaan yi. Ba tey tamit bu dee ci site internet yi, Xasida online wala toubainfo.com wala al azhar touba.com ba tey wala alwafa tiret daaru point org ba tey site internet yooyu ku fa dugg incha allah da nga mën a topp waxtaan yi en direct, même tamit da nga ko mën a seetaanaat ndax dañu koy archivé ci foofu noonu. Ba tey tamit bu fekkente ni ci télévision yi la, lu mel ne Touba TV wala Lamp TV wala Murid TV ak Touba Média, yooyu yëpp incha allah nees na ci topp waxtaan yi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Abdou Samad Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéenee ànd ak ñun tey jii ngir jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. وعلى آله وأصحابه الطيبين المخلصين. ومن اهتدى واسترشد برشدهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, gannaaw bu nu sàbbale sunu boroom subhanahu wa taala, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi jaajëfal xayri xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, muy Sëriñ Tuubaa xadimu rasulillah. Di ñaan Sëriñ Tuubaa Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Baay Cheikh mi toogee toogaayu cerno bi te mat ko sëkk, Yàlla na ko fi Yàlla saxal ba mu eggale liggéeyu maam cerno bi fu mu ko bëgg a eggale. Bala may dugg rek ci thème bi nga xam ne danaa ci jéem sama kemtulaayal kàttan, ngeen may ma rek ma nuyu kenn koo xam ne kenn la ci man, muy sama mag ji nga xam ne tax na ma gën a jaxasoog daaru lool, muy sëriñ Abdou Mbacke moom Baye Cheikh Khadim mi toog.
Sëñ baaxee may tooñ léegi am lu may wax, waaye ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal, di ñaanal, di saluer bu baax commission culturelle bii di Al Wafa, nga xam ne nii lii nga xam ne dara ñorutoon Serigne Touba lu dut moom te moo di xam-xam, ñoom ci lañ nekk. Mu mel ne ku fi nekkut it ñoom ñi ngi la fi nekkal. Yal na leen Yàlla defal ndam ci barke Maam Thierno, yal na leen Yàlla defal ndam ci barke Serigne Touba. Mu mel ne thème bi ñu jël tey muy Sénégal fu mu jëm, où va le Sénégal? Sénégal ila ayna? Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla baaxee ci xam-xamu mantiq ak balaaxa ak usul, boo dooree masala bu mel noonu waxe ko waxin bu gàtt boobu te moo di Sénégal fu mu jëm nii nu ko waxe, la plupart réponse bi ñëw ci xel yépp mooy jëmut fu baax. Waaye ñun nag pour jéem a maandu ci loolu, ndax la plupart bu ñu posé question boobu rek dafa am lu ñuy wax ci usul mafhumul muxaalafa ak mafhumul muwaafaxa, mooy bëgg nit wala bëgg mbir ba luñ ca wax rek nga ne baax na, wala bañ nit wala nga bañ mbir ba luñ ca wax nga ne baaxut. Pour nag équilibrer, du ñu déraper jëm gauche ci fànn googu, du ñu déraper jëm ginnaaw. Nun dañ koy jéem a traiter ci angle bi nga xam ne moo gën a compatible ak suñu dund, te moo di angle bu nekk ci biir kër Serigne Touba. Bu doon may tànn thème bi, su ma nee Sénégal ila ayna, dama cay teg wifqan li taalimi Cheikh Ahmadou Bamba, wala wifqan lil muridiya, wala wifqan lil afariqa. Sénégal fu mu jëm, où va le Sénégal selon les enseignements de Serigne Touba, wala selon l'africanisme, wala selon leneen. Comme nag dañ koo bàyyi bi sifatin majhula, mu anonyme, dafay ci communication question piège lañ koy tuddee, boo xam ne maa ngi koy wax ak sëñ Ndiaye léegi, sëñ Moustapha, ma ne ko woykat ba ba muy wax naan di tagg yonent bi ba mu yàgg mu naan ko sallallahu alayhi wa sallam, lawlaaka ma xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun. Loolu yépp jub na. Yow yonent bi, bu du toon ak yow maa xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun. Waaye nag wala lawxun wala qalamun moom day écrivain bu big nekk ci loxoom, daa nekk ci kanamam, moo tax mu complété ko. Ma foog ne nun bu ñu tombee ci piège boobu, amaana yow li la animé nga xam ne moo la soxal tey tey, bu ñu la dooree masala moom rek nga dérapé jëm foofu. Moo tax ma bëgg rek ñu traité ko ci ëttu Sëriñ Touba, xool ku tedd ki nan la nu préparé, fan la nu taxawal ak nun ak sun jom nag fan lañ fa seene jëm. Mu mel ne kon nit ki boo xamul fi nga taxaw, xamuloo fa nga jóge, mënuloo xam fi nga jëm. Te ki nga xam ne moom lan yaakaar muy Sëriñ Touba daf fee ñëwoon ci contexte bu doy waar, ñëw fekk doomu soxna yu bari doon ay matériel wala ay complice yu salatin yi, yu buur buuraan yi fi nekkoon. Buur buuraan yi fi nekkoon ñu bari ci ñoom nekk complice su tubaab bi. Ki nga xam ne mooy bétail nag moom la ñépp di jëfandikoo, muy la population sénégalaise. Lan la Serigne Touba def ci loolu? Yan matukaay la Serigne Touba jël ci loolu?
Bu dee fa ñu sëriñ ba fekkoon jële nañu fa, ci lan lañu jëlee? Bu dee fi ñu sëriñ bi jëme feneen la, fan lañu jëmee? Loolu mooy question yi nga xam ne méngoo na ñu war ko laaj bu ñu gëmee ne Sëriñ Touba am na fu mu ñu jëlee ak fu mu ñu war a yóbbu. Kon dama leen a wax léegi ne sëriñ su bari mujjoon nañ doon complice, buñ ko sañee wax, ci tubaab bi, ci buur yi, buur yu bari doon complice ci tubaab yi. Mu mel ne victime bi foofu mooy le Sénégalais. Ci misaal, sëriñ bu tedd bi mos nay julli ba tàllal loxo ya di ñaan, ni ko jullit yépp di defee. Benn tubaab ñëw ba tolloog moom, jël xaalis bu bari xëpp ko ci loxo yi, ne ko kay xanaa ko doon ñaan, ñaan nangu na, yaa ngi tàllal di ñaan te ki ngay ñaan gisula déggu la, man wuyu naa la tout de suite, jox naa la, ma bëgg beneen yoon booy ñaan nga xam ni ngay ñaanal, ñaanal ki nga xam ne dalay jox léegi. Keroog Sëriñ Tuubaa mer na ba jëfee beneen façon bu mu mësula jëfandikoo. Ca la bindoon bayitam woowee muy waxe naan wallahu yaalamu anni la amudda yadi ila nasara abida almaai wa tini. Daldi cay tegaat nag ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini, ndax darahim yooyu la waa ji jëloon xëpp ko ko. Loolu lu muy signifier mooy fu ñu tolloon nga xam ne sëriñ bi nekkoon complice tubaab bi kenn mucc ci woon. Mas naa dégg benn waay di ko wax, am ku jóg ne bu leen ci sori ndax yéen kër seen maam sax nekkoon na xaadi ci kër Lat Joor, nekkoon na xaadi ci kër Lat Joor. Waaye dëgg fu mu mën a nekk dañ koy wax, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar amul lu dul moom sax da daan xëy way jur yu jóg di dem di waaj, mu daal di jël kayit su toll nii daal di ciy bind ne ko bàyyil tubaab bi ngay àndal, tegal ko ko ci kaw lal bu bàyyam ñëwee liir ko. Kon Sëriñ Tuubaa musta ànd ci kenn ko ànd ak tubaab bi. Ñoom nag seeni conviction la ñu yoroon, mooy tubaab bi sénégalais bi la bëggoon a gérer te mënu koo gérer fii ak amut buur bu dox seen diggante. Buur beet mënu koo wóolu fee ak amut ay xaadi yu nekk ci wetam yoo xam ne duñ ko ragal ndax yor nañ xam-xam. Ñëwuñu pour cautionner action buur bi, mais dañuy ñëw pour li nga xam ne nii buur bi da koy jëfe yoon may ko ko, ak li nga xam ne nii xàqu sénégalais yi la, ñu mën koo distinguer. Bu buur bi naree génn loo xam ne bokkut ci sañ-sañam, ñu ne ko déedéet, li ñu waxoon kat lii sañoo ko wala diine lii la ci wax. Waaye teewut léeg-léeg ñu daan am daal divergence ci seen biir ba nga xam ne nii am na ci boo xam ne Serigne Touba ci boppam xaw na ci xëkkanteeg ñoom, ndax lu may écourter la bala moo épuiser temps bi. Biñ jógee xare biñ doon wax Samba Sadio ñëw Sugeer, avant ñuy dem werante nañ war nañoo attaquer wala waruñoo attaquer. Bi ñu attaqué ba ñibbisi ba séddoo lañ nangoo ca ñoom, ku dem ci guerre ba gañe da ngay am usaara, da ngay am ay otage yoo xam ne da nga leen di jël, jël seeni soxna, jël seen alal, jël seen lépp. Am ku tuub ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko la nga amoon ca loola na nga ko delloo. Mu andi coow lu rëy ci kër Lat Joor. Waaye nag coow li xamoon nañ ne Sëriñ Touba dafa respecté woon kenn ci xaadi yooyu, te moo di ku ñuy wax xaadi ma Jaxate Kala. Coow li di dem di dem ba benn bis, dëkk bi Sëriñ Touba nekk rek, Lat Joor ñëw fa ànd ak xaadi ma Jaxate Kala.
Sëriñ Touba ñëw ziyaar si xaadi, ndax bàyyi la ko def, sëriñ la ko def. Bi mu ko ziyaaree bay bëgg a génn, bañ Lat Joor yaakaar ne Sëriñ Touba day wut si juboo ak moom, Sëriñ Touba wax ca kaw ne ko: "Bàyyi xaadi, man kat yow rek laa fi dégg, ñëw doon la ziyaare si, ñaanal ma ma dem." Ah, Lat Joor daal di wax moom it ca kaw ne ko: "Xaadi, comme kay ngóor si sànni nañuy xeer ba tàyyi te Yàlla dogal na ñëw na ci sa kanam dëwut, occasion la nga mën ko tiiñal, nga waxtaan ak moom." Ah, bi ñu waxtaanee ak moom it, Sëñ Tuubaa génn ci lool. Xaadi daal di xamal sëriñ, xamal Lat Joor ne ko: "Kii daal dama bëgg rek nga di ko wormaal, bu dee bëgg nga sa nguur lànni ku ñuy wormaal la, di màndu ci moom." Yooyu ay point la yu am solo yoo xam ne day wone ne sëriñ bi moom tëddutoon di nelaw, comme ni ma koy waxee toujours, ba ñépp ne ko Sëriñ Tuubaa amut morom. Daf fee def lu fi kenn defut, ñépp taxaw summi seen borom seen mbaxana ne ko: "Mbàkke, amoo morom." Kon nag ku bëgg a tekki dara dans l'avenir, ni ko Sëriñ Tuubaa defe woon, mooy tàllal loxoom, fas yéene liggéey, fas yéene jihaad, ba àdduna bépp taxaw ne ay la yéwén, Sëriñ Tuubaa moom amul morom. Loolu nag lu jiitu tey la. Ci xissa yu mel noonu sax danaa ci nettali benn xissa boo xam ne nii, wala ñaar, bari nañ nag. Ma ciy nettali lu mel ne histoire bis bi way juróom woowu nag làqoo, muy Momar Anta Saly. Te Yàlla dogal mu nekkoon xaadi ci kër Lat Joor. Yàlla dogal muy ku ñeme woon dëgg, ndax léegi la ma sëñ Moxtaar mii di nettali ci histoire yu ñuy waxtaan rek, nam nekke woon ba bis ba ñuy song Buur Siin, ak nam lànke woon ne du song. Biñ demee ba bëgg a song Buur Siin te teg ko ci doole, mu gàntal ne bis boobu moom day jàngale ji, du dem ci song bi. Ba loolu moo inspiré Buur Siin ba bis biñ naree ñëw dugg kër Sëriñ Touba ne dañuy seet ay bal ak doom, mu ne kooku Momar Anta Saly jur, xam naa ci moom loo xam ne bu ngeen demee li ngeen di seet du ngeen ko fa fekk. Bis bu way juróom moomu nelawee, fekk mu defoon lu mel ne testament pour daal bu fi jógee nii la bëgg ñu taxawoo ko ni. Maam Thierno defoon na ko, Cheikh Issa Diène moo ko taxawu, ñeneen defoon nañ ko, ñeneen defoon nañ ko, waaye Momar Anta Saly, sëriñ tey ba Dakar ku ñuy wax sëñ Mandumbe Maar moom la ñaanoon bu fi jógee mu taxawu ko. Bu ñu defee li ñu war a def yépp ba noppi, sëñ Mandumbe Maar dal ne ana doomam ji ñuy wax Moodu Mbakke. Sëriñ bi wuyoo fu xaw a sori, saa baay maa ngi nii. Mu ne ko jegesil ma wax la. Waaye booba Sëriñ Touba yëg na ci biir ne lim koy bëgg a wax lu mat a am seere la, te bëggul ñu deyante ko ndax histoire dafa waaba jiba. Mu dal ne ko sama baay waxal, maa ngi lay dégg. Sëñ Mandumbe Maar ne ko Moodu Mbàkke, sa baay daf fee nekkoon, Yàlla dogaloon mu juboo ak buur, ba buur sax dénk ko ay ndombay tànk, dénk ko daal ay tâche, ay liggéey yu mu ko war a liggéeyal, te ñépp am ci yow yaakaar, ñu bëggoon a ànd ak yow Moodu Mbàkke dem ca buur nga jaale ko sa baay. Buur kat ñëwatul jaale si, waaye ñoom dañoo war a dem ca buur jaale ko sa baay. Am benn baat ci biir wax ji boo xam ne moo bouleversé Serigne Touba, mooy ñu ànd dem ca buur budut Yàlla. Mu daldi gàntal. Keroog mag ñi nee nañ keroog lañ mës a gis kenn ci catégorie googu, mag ñooñu maase woon ak baayam, wax Serigne Touba taxaw gàntal.
Kenn ci ñi ko jàngal nag muy Xaalima Jaxate Kala, ku baaxoon, ku xamoon Sëriñ Touba, ku Sëriñ Touba respecté woon, daal di koy xool ne ko Moodu Mbàkke, noonu la koy woowe, turu goneem la, Moodu Mbàkke irkan, maanaam boo ko doon wax ni tey mooy daal wàññi li nga nekkee, dalal tuuti, jengal tuuti. Amut kilifa gu naan jengal, waaye waxin la. Moom sëñ Moodu moom, maanaam sëñ bi xam na ne bàyyi xaali lim koy wax moom da bëgg mu tempéré daal, mu wàcc tuuti rek. Waaye mag ñu bari daal di yëkkati seen kàddu ne irkan, waaye irkan ñu bari sax xamuñ luy irkan. Sëñ Tuubaa ne nag xaaloo li irkan bokk na ci bis yi gën a tiis ci existence bu Sëriñ Tuubaa. Ca la wooyee bayit yu siiw yooyu ñuy wax naan xaaloo li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaisa tugni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Mu mel ne bu dee am na fu ñu war a teg suñu baaraam foofu mooy al ilm wa diini, puisque ci passé wu Sénégal, ci inspiration Serigne Touba, toujours da ngay gis ne nee na kenu yi mu fas yéene doxe mooy ñaar yooyu. Ci wàllu xam-xam nag ay ponk dafa am lu ñuy wax, jullit boo ko laajoon lan mooy ponki lislaam, danaan la juróom. Loolu ponki ngëm la ci lislaam de, waaye ba ko sëñ Tuubaa yi décriraat ñett la wax de, ñett: iman, islam ak ihsan. Waaye juróomu ponk yële nag moom day tax nga mën a bokk, waaye nag pour nga mën a dox nag dafa am ñett yoo xam ca ngay dox. Ñett yooyu pour mu mën a wéy daa am ñaar yoo xam ne faaw nga respecté ko. Kon shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah, iqamu salat, itaau zakat, xaj, sawmu ramadan, xajjul bayt, yooyu yépp pour nga mën a bokk la rek. Waaye bi nga bokkee ba noppi daa am luy tax nga mën a dox, mooy iman, islam, ihsan. Ñett yooyu pour mu mën a wér da ngaa war a sukkandiku bil ilmi wa bit tuqaa. Kon Sëriñ Tuubaa ci boppam dal di inspiré wu ci ñaar yooyu nag, xamal leen ne daal bis ne ka tey wax way juróom woowu ko woowoon daal ne ko lu jëm ci buur yi daal saa baay moom mënuma ko, beneen buur bu dut Yàlla fasuma ko yéene. Loolu round up la, maanaam lu ñuy dellu reflété ci tuuti la pour ñu xam personnalité bi Serigne Touba amoon, pas-pas bi Serigne Touba amoon, gisiinam, détermination ak jom bi Serigne Touba làmboo. Ndax booba yombutoon ñi gën a ëpp personnalité ci diine ji taxaw, te l'islam kat tubaab ñi dañu bàkkee ne duñu diine juy prôner le développement, mais c'est une religion rituelle. Waaw, nee nañ religion rituelle moom la ñu yore, maanaam religion boo xam ne ni daal dañ ciy werd di yëg dara loo xam ne sax yëgg sax dañ ko teg entre parenthèses, ndax ñoom comme yëguñu ko mënuñu koo gëm. Mu mel ne boobu bokk na ci passage yi nga xam ne nii animé na dunduk Serigne Touba, muy xaaloolu yarkan ba ca famille waxee naan man sax su ma ko naroo nit, su ma ko naroon a def tam ngir wormaan leen, mais naka laa mën a jële sama destin ma jébbal ko nit koo xam ne nii mënulul boppam dara. Ana ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakini. Waxut sax dañ caa lot, waaye nag ajizal masakini. Mu am beneen xaaloo boo xam ne ni daf ko ñor, daf ko bouleversé waat moom Serigne Touba, mooy bu jiitu boobu, mooy ba mu sooboo ci ngir mi nag ba ne xam naa li mu war a xam lépp, waaye takallum doyatuma, dama bëgg a xam Yàlla xaqiqatan, dem ci beneen dimension bu ñuy wax taaruf. Bi mu ko defee benn bis Yàlla dogal Fi muy nekk ca gannaaw kër ga di fa wéet ngir mën a jaamu Yàlla, ngir mën a sikkar. Ndax boo duggee ci dimension boobu dafa am ñaari mbir yoo xam ne par force nga géeju ci, te moo di li ñuy wax tadakkur ak tafakkur. Da ngay wéet di médité wu ci Yàlla sa borom, ndax Yàlla asamaan ak suuf ak dënd bi ñu dëkkee, Yàlla da ko bind ci ay caaxaan, wala ndax dëgg kese moo ko bind. Tuyaaba jooju nga ciy am amaanaa mu ëpp sax doole tuyaabay julli ak woor. Yàlla dogal mu nekk ca ba benn bis, ndekete lim fay nekk lépp, mbokk yi nee nañ daal tëggal nañ ko mboyangaan ndax dafa yembadi. Yëgagu ko woon nag, mais bi mu ko yëgee metti na ko lool. Benn bis mu jógee ci tokkër ba ñëw dugg ci kër gi. Bi mu duggee ci kër gi rek, waxtu yor yor nga xam ne xale yi kese ñoo fi nekk, xale yi daal di daw ne dof baa ngi noonu. Biñ noo dof bi ñëw na, xale yi daal di daw. Am na ñoo xam ne bu ñu tiitee duñu mën a daw. Kenn ci ñoom tànki fastoo mu daal di taanu. Sëriñ bi xam na li ko jàpp, mu daal di koy romb rek dem ci urmbal bi wut ndox, daal di leen rombaat génn. Noonu mag ñi agsi, ñu daal di leen koy nettali. Waxuñ ne ndekete kii dofut, waaye dañ ne ndekete dof bi du dóore. Dof bi kan mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ci la wooye xasida gi may bëgg a wax ne nag xaalu safihun, nee nañ nag dafa dof far. Pour wax la ne xëyut xëy rek neex, daa jaar fi mu war a jaar fépp, jàng li mu war a jàng lépp, jànkoonteeg li góor Yàlla yi doon jànkoonteel ba egg ci seen borom, ba àdduna bépp taxaw ne ay la yéwén Moodu Mbàkke amut morom. Mais nun nag par rapport ak loolu lun defagul, nga xam ne man damay considérer ne ñun ñëpp ay consommateur rekk lañ, surtout ñi ci sant Mbàkke, ñu leen di nuyu di leen sujootal te xamut lu tax ñu xamuñu lu tax ñuy fóon seen loxo. Boo gisee tariixa yu bari di bañ kuy nuyu nit di ko sujootal di fóon loxoom, ndax boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenteel ba defoo ko mu gis boppam, bu boobaa dafa araam ci kooku. Ku ñuy sujootal rek mooy ki nga xam ne buñ ko defee ak buñ ko bañee def mooy yem ci yow. Sëriñ Tuubaa daal ne qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil asyaani fi lbashari. Nee nañ de damaa dof ndax gisatuma li ñuy gis, déggatuma li may dégg, li ñuy dégg, bëggatuma li ñu bëgg. Noonu la ko sëñ Sam di firee. Sëriñ Sam nee na dimension booba boo fa eggee dootoo gis li nit ñiy gis, doo bëgg li ñuy bëgg, dootoo yëg li ñuy yëg. Moom foofu la tolloon. Nee na loolu rek kat moo tax ñu ne dafa dof. Mu ne xaaloo safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safi wa fi kadari. Ndof gi kat teguñ ko fenn fudut li ma jël sama lépp dénk ko Yàlla sama borom, xoolatuma lenn lu dul Yàlla sama borom. Xaaloo safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya ashtaki darari. Nee nañ kat dafa yembati ndax sopp gi ma sopp Yàlla mi ma moom te ëppatee dénk samay mbir ku dul Yàlla mi ma sàkk. Xaalu safihun li kaw ni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani fi lqadari. Nee nañ kat dafa dof ndax nit ku ne da ngay am loo ragal, man ma egg ci ragalatuma kurut Yàlla sama borom mi ma sàkk. Sëriñ Tuubaa ne fa qultu xallu sabili watruku azali, may leen ma ma jàll waay, bu leen ma comme gisatuma li ngeen di gis, bokkuñ bëgg-bëgg, bokkatuñu destin, ma ne comme doxu leen, may leen ma ma jàll. Maali siwa taati rahmaani min watari, dara lu dul jaamu Yàlla sama borom nekkut ci sama xel. Noonu la koy toppee ba fa muy waxee nag ne egg nañ sax ba di ma tëkku, di ma tëkku naan doo tekki dara, fala akunu rashidan misla rushdihimu. Waaye nag bisa ngi ñëw, Sëñ Tuubaa nee na Fa sawfa yamtaazu yawman a'zama siyari. Bisa ngi ñëw danañ xam man ak yéen ku ci nekkoon ci dëgg. Waaye nag bu loolu yépp amee, man Sëriñ Tuubaa maa ngi sant Yàlla sama borom. Alhamdulillahi in kaanat safahatuna idamatal wirdi wal afkaari wa dikkaari. Maa ngi sant Yàlla sama borom bi nga xamee ne ndof gi ngeen ma tëggal tegu leen ko fenn lu dut ne moom day dëkkee julli, day dëkkee woor, day dëkkee jaamu Yàlla ci baat bu sell bi. Kon mbokk yi, loolu lenn la ci suñu passé loo xam ne buñ ko xamut duñ xam ki nu yaakaar, te moo di Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne wax na boppam ci langage bu ñu crypté nag, langage bu neexuta firi. Wax na ne moom mooy xadim, wax na ne moom mooy xadim au vrai sens du terme. Xadim bokkut nag ak xaadim. Xadim kay mooy ki nga xam ne bu la doon liggéeyal ba wàcc sax séentuwu ci semaine bi wala weer bi la koy fay. Nee na mooy mubayyin bi yonent bi ñëwee ci kaw suuf, lim fi bàyyi mu dem ba mel ne lu lëndëm, moom nee na dana ko leeral. Lam fi bàyyi mu dem ba ràpp, nee na moom mooy ki koy beesal. Mu mel ne histoire yi sax xaw naa yaatu, waaye am na fu muy waxee naan ñi doon werante naan politique la, politique la day programme. Ndax gis nga bis ba mu ne muridulaahi, Sëñ Tuubaa bis bi mu njëkkee woote muridulaahi, ñu bari ci ñoom tubaab bi dañoo woo ay sëriñ ak i buur, xamal leen ne yeewu képp a ko jàpp, xam na ne werekaan la, da ngeen ko gëm, ñenn ci yéen dañ koo ragal. Bis bu ngeen àndeek moom ci baat boobu muy wax jullit yépp nañ ànd def muridulaahi, mooy nekk seen xaat yi, mooy jiitu, te bu boobaa ngeen dooni taalibeem. Seytaane nag du wax dëgg, waaye yàq na xeli sëriñ su bari. Sëriñ su bari daal di dellu ci seen zone nag, commencé di campagne contre Sëriñ Touba. Tubaab bi nag commencé am nag allié nag vrai, ndax ki leen jaaxal te nga xam ne sëriñ si nekkoon ay sëriñ comme moom ñi ngi bind ay rapport di ko diaboliser, buur yi nga xam ne ñoom la fi Yàlla tegoon ñi ngi bind ay rapport di ko diaboliser. Léegi nag sëriñ sépp def nañ déclaration guerre nag contre Sëriñ Touba Xaadimu Rasuulillah, mu nekk moom képp rek cundum. Ñu ne day politique, geste boobu mu def politique la, bu ngeen àndee moo leen di jiite. Ca la tontoo ne man dannani xayra xadimal Mustafa fa innani axdimuhu kama stafa. Man dannani xayra xadimal Mustafa fa innani axdimuhu kama stafa. Ku ma teg leneen lu dut xadimu rasulillahi, maa ngi leen di xamal ne dama koy xaadamal noo xam ne bu fi ñëwoon, bu dellu siwaatoon àdduna, du ne ma ëpp na, du ne ma yees na. Mu mel ne Sëñ Tuubaa doon wax ne Cerno bi ma ko dénkee jaam ñi, bi ma demee ba dellu si bu doon kaasu attaaya, ma ne waxuma la yàqu, waaye gënut a tàng, gënut a sedd. Sëriñ Tuubaa tegaat ca nag ne bis nag dana ñëw mu leer nañ nifali wa ab wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw ni xadimal Mustafa tatabayan. Bis dana ñëw nekkal googu ma ko nekkal ba doon xadimam, waa biir réew ak waa bitim réew fu ne ci àdduna bi danañ ko fa joobe xam ne man may xaadimu rasulillahi. Dama insister nag ci baat boobu ndax da koo ñor lool moom Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillahi. Dem na sax bay wax ne doon gi ma doon sax xaadimu rasulillahi googi du privilège bu ñu ma jox, du lu may liggéey pour am ko, waaye bu doon mbubb man Sëriñ Tuubaa ma ne dañ koo natt ci man, kuñ ko nattal mu ëpp la, ñu natt ko ci man mu yem ci man képp. Moo tax mu ne mulkul alil baaqil xadim jaalani asna xadim. Man la gën a compatible baat boobu muy xaadimu rasulillahi. Kon mu mel ne al mubayyin bi ma waxoon moo ci sës, mu tontuwaat ca loola Ne mu bàyyi lépp ci yonente bi rek. Nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Mu bàyyin di daldi ñëw. Mu mel ne kon boo ko laajee mujaddid bi aussi dafa wax ne lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahu al-ghara wa inni Ahmadu. Am na sax feneen fu muy waxe ci loolu, ndax nit ku baax fu mu defee lu mel noonu, amaanaa nit koo xam ne nii eggul ci dimension boobu dana jéem a tricher pour ne day jaar ci yoonu Sëriñ Touba woowu. Ci la sëriñ bi waxee ne faraxtuhu bi xidmatin la thaniya. Yemuma ci rek Xaadimu rasulillahi kese, waaye dama ne faraxtuhu bi xidmatin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Defal naa ko liggéey boo xam ne nii keneen duma ci secondé, man kese. Mu teg ca ne képp koo xam ne waxut sax koo xam ne ñëw nga ba commencé ko, waaye kum nekk sax ci sam xel, man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada. Képp ku jortu sax ne war ngaa mën a doon liggéeykatu yonent bi ni ma ko doonee, nafaytu dannahu, maa ngi koy démentir publiquement, bi annani alxadim bi ma wana an mithlihi kullu xadim. Kon mbokk yi, loolu lenn la ci ay passage yoo xam ne nii jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa la te mënee su koo ñàkk tudd ci jataay bu mel nii, ndax bu ñu xamee foofu ñu jaar jóge fa, ci la ñuy mën a xam fi ñu taxaw kon fu mu doon, door a mën a xalaat fi ñuy jëm fan lay doon. Sëriñ Tuubaa moom projet de société la amoon. Projet de société boobu nga xam ne Abdurrahman Ibnu Khaldun xalaatoon na ko mu échoué, Ibnu Zina xalaatoon na ko mu échoué, Ghazali xalaatoon na ko bu échoué wutit demewut na mu ko bëggee woon, malgré moo ci ëpp jeexital. Mu am yu bari yoo xam ne moo ko mën a composé ba nit ki mën a xalaat, sañ a xalaat ci nu muy créer société boobu, maanaam mujtama. Bi ci njëkk mooy li tubaab di wax attribut commun, mooy samaat mushtaraka. Communauté lu jiitu ñuy sos Daaru Musti, beneen culture moo fi amoon, beneen diine, beneen gis-gis, beneen solin, beneen lekkin, beneen defin. Bi Sëriñ Touba ñëwee ba influence muridullahi yaatu ba couvrir zone yépp, boo ñëwee da ngay gis nit ñi gis ci ñoom muridullahi. Influence boobu moom la ñuy wax attribut commun, moom la ñuy wax samaat mushtaraka bil arabiyat fusha. Bi ci njëkk mooy dangay am suuf soo xam ne kenn du ko autoproclamer ne sama yëf, mooy ni Sëriñ Tuubaa def nekk njaare man faa woote lu mu bëgg, waaye mu xool foore ba kenn dëkkut, noonu la ko tubaab yi daan tuddee. Ndax daf fee ñëw ci contexte boo xam ne nii àdduna bépp tubaab yi colonisé nañ ko, li ko commencé Dakar ba Timor occidental, amul benn portion de terre boo xam ne nii tubaab bi occupé wu ko, ñu bind fa allemand wala français wala belge wala leneen. Te sëñ tubaab ñëw wala jàmmaarloo ak tubaab bi, mu des suuf amatut, mu des benn résistance, muy la résistance culturelle. Kon waxoon naa ngeen teg seen baaraam ci al ilm wa tuqaa, danañ ci ñëw. Ñu tegaat sunu baaraam ci résistance culturelle. Kon pour créer société islamique boobu mu bëggoon créer, ci la commencé di wax nag nu muy moole nit ki muy créer. Bi ci njëkk mooy wutal ko suuf. Murit suuf soo leen seen ñu fay liggéey rek ñoo ko moom.
Wutal leen diine juñ gëm te duñ ko booleeg dara, muy al islam. Wutal leen ak thaqaafa, lu am solo ci nit la, ñu am seen culture bopp boo xam ne nii foo seeneb murit muy dox, bu waxee ci biir kàllaama yi, léeg-léeg nga gis ay xale yu solu yére tubaab nangam, mais bu ñu waxee ci vocabulaire bi ñuy utiliser rek da nga xam ne kii murit la. Bu ñu solee yére yi ñuy sol, la plupart da nga mën a xam ne kii murit la. Moo xam yére yu ñuy wax ab baylaat la sol wala yére isbu la sol, bu mu ci mën di doon, tur ba mën nañ koo bàyyee kooku, ndax ku sol mbubb ba su ko nit solatee xeli nit ñi dem ci yow, vraiment am nga ci mérite. Moo xam ay xisbu lañ, moo xam baylaat la. Waaye nit ki nga waajal kook yeneen bagage, et surtout bagage bi ñuy wax bagage intellectuel, dara nekk ci boppam. Ndax ñett yi mënta ñàkk mooy am-am, xam-xam, man-man. Pour nit ki mën a exister dafay xam, am dara nekk ci poche yi, physiquement mu capable ci def dara. Moo tax Sëriñ Tuubaa sax egg na ci ne xasida yi ñu yéem nag sax, li ma ci sóob dëgg-dëgg mooy tagg yonent bi, waaye nag li ma ci sóob dëgg-dëgg mooy conseiller mbindeef yi. Daat ni ilal xatti nasihatu lil wara. Conseiller leen, maanaam ku bëgg nit ñi ñu créer communauté bi, dañ leen di wax lu tax nga def ko, fan nga leen jëme ak fan nga leen bëgg a jëmee. Moo tax bi murid yi conscient ci loolu, ñu bujj tontu ko ne ko Mbàkke, fi nga ñu jële fa nga ñu jëmee ko gën. Moo tax mu mel ne ku leen di tontu ca biir loola bay wax naan moom kat mi ngi ko fondé rek ci jaamu Yàlla rek. Banaytu taatiya bittibaai bi dhikri wa sunnati wal ijmaai. Waaye kon mu mel ne nit ki nga bëgg a tabax société bu bees bi nga bëgg a tabax, danga leen a war a orienté, wax leen nuñ ci mën a génnee, nan lañ ci mën a génnee. Dem leen liggéey, dem leen liggéey murit, wuti lu leen lew. Wolof sax dafa riche ba buy wax am-am alal lay wax. Alal mooy baatu xalaal ci arab, mooy lu la lew, xalaal. Sëriñ Tuubaa ne fa talabul xalaali fardun yantami. Mu ne buñ doon catégoriser wut am-am boobu, nee na ñi ngi koy catégoriser ci yi màcc jëm ci farata. Nee na farata lay taxawee. Fa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Yu ci bari nag bu dee ci côté rituel bi da nga dégg yeneen bayit yu bari yoo xam ne ma ngi koy wax ba naan tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xilwatin wallahu abqa kama agna. Mu mel ne société boobu nga xam ne nii moom la Serigne Touba bëggoon a créer, te nun gëm nañ ne réussir na ko, ndax vraie communauté la lii ñuy woowee Muridulaahi. Muridulaahi la naam, waaye ndax Muridulaahi la en tant que doctrine, ndax Muridulaahi la en tant que communauté, wala Muridulaahi la en tant que tarixa rek? Mu mel ne Serigne Touba gisuma ci mbindam fenn fu mu bind tarixatul muridiya. Kon duñ ne du tarixa, waaye boroom de tuddewu ko tarixa. Taifatul muridiya nag gis naa mu bind ko ba tàyyi. Mu mel ne kon pour xam fi ñu jëm dañuy xam àdduna bi ñu toog ak ni mu composé woo. Àdduna boo xam ne nii dafa am ay xadaraat divisé en civilisation. Àdduna boo xam ne nii africain yaa ngi, arab yaa ngi ni, tubaab yaa ngi, naar yaa ngi, nangam, ak l'équilibre instable bi nekk entre civilisation ak li nga xam ne moom la ñuy wax nouvel ordre des civilisations.
An-nizaamul jadid lil xadaraat. Kon mu mel ne yooyu yëpp bu ñu jàkkaarloo, jàmmarloo, dafa am leneen lu muy créer, te moo di asruat bayna al xadaraat, conflit yi am entre civilisation. Mu mel ne Abdurahman ibn Khaldun waxoon na ko 500 at avant la révolution américaine ci téere bu ñuy wax Waaqiatul Umran al Bashariya. Mu mel ne kon soo xalaatee école américain yi, sa xel day dem ci ku ñuy wax Auguste Comte. Boo xalaatee école français, sa xel dem ci ku ñuy wax Emmanuel Kanté. Waaye nag boo xalaatee école sénégalais nag, wax dëgg Yàlla, sa xel kenn rek la mën a dem, te moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah. Mu mel ne kon inspiration boobu mu amoon, am inspiration boo xam dana am fu mu jële xeet bi, am fu mu leen yóbbu. Serigne Touba nee na jubluma ci woon lenn nag lu dul yaatal diiney lislaam. Maa ngi koy ñaan sax borom bi subhaanahu ba naan ko kawin bi kun liya fii daal yawmi tawsiatan xatta uqiima li diinillahi arkana. Kon mu mel ne bu fekkente ne danga xalaat lu jëm ci, bu fekkente ne danga xalaat lu jëm ci créer société, danga war a xalaat nit ñi fuñ toog ak nuñ war a doxe. Danga war a xalaat ci seen intellectualité, danga war a xalaat maanaam ci nu ñu xamee dara ci seen bopp, nu ñu mën a avancer. Kon jàngal leen mënta ñàkk, nit ñi fokk nga jàngal leen, mais lan nga leen di jàngal? Waaw, lan nga leen di jàngal? Foofu la coow li nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi dafa waxoon ne képp ku ne ci yéen baayoo ma ko gën, waaye moom mooy gën doomam. Loolu nag waxu rasul la sallallahu alayhi wa sallam, waaye amaanaa mu nekk lu metti ci ak dégg, ndax loolu mooy da ngeen di gën di bon, commencé ci baax di dox rek jëm ci bon. Waaye yonent bi teg ci nag ne taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum biha lan tadillu baadi, muy lan? Kitaaballahi wa sunnati. Fa yonent bi wàccee xadis pour régler problème rek, fa la problème amee ba l'islam xaw a tas. Ndax bi yonent bi ne li ma leen bàyyee fii ak yéeneen ci ngoy nag, sama gannaaw du ngeen réer, muy téereb Yàlla bi wa sunnati ak sama sunna. Waaye nag fa la coow la commencé, ñenn ñi ne waxut wa sunnati de, wa itrati la wax. L'islam daal di xaaj ñaar, mooy sunnit ñi ne wa sunnati la wax, ak chia ñi wax ne wa itrati la wax. Ñële gëm ne ku koy def ni ko yonent bi daan defe, ku ne mën ngaa dem ba donn yonent bi ni ko xulafaaw rashiduna donnee woon. Ñële gëm ne képp ku war a mën a donn yonent bi rek mooy da ngay bokk ci dereti yonent bi. Mu mel ne nag mën nañ ci am lecture yu yaatu. Nun ni yaakaar Sëriñ Tuubaa ñu di ko wormaal ba mel ne yonent bi, mel na ne war na noo xam ne aw sant ak deret am na solo lool te baax, waaye nag bokk ci coow li moom xaw xam li xew da koo gën. Mooy Sëriñ Tuubaa ki bokk ak moom dëgg-dëgg mooy ki mbokkal fu mu jëm, te mooy Ki nga xam ne ni moo soobu ci yoonam bi nam ko waxe woon jarbaatam ba ak rakkom ja ak doomam ja. Nii rekk lañ fiy jariñoo. Yal na nu Yàlla teg ci yoon woowu. Mel na Yàlla diis dénk na ko lu bari pour bañ déraper am moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mu ngoy ci li ko Yàlla yenkiwal. Fastamsik billadi uxiya ilayka, alquran a ko wax. Yàlla waxaat na fu bëree bari ci alquran lu jëm ci loolu, bokk na ci xad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubinun yahdi bihi llahu man yashaau. Xam naa ne waxaat na tam inna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula. Yoon waa ngi nii leer naññ, jaar leen ci te bàyyi fi ñall yi, bàyyi leen fi ñall yi te jaar ci yoonu Yàlla waa ngi nii leer naññ. Leer gu mu leer moo tax Yàlla tegaat ca sax ne nekk na sax nuurun ala nuurin yahdillahu bi nuurihi man yashaau. Yàlla waxaat ne qad jaakum min al ilahi nuurun, li sëñ Moussa Ka di répété waat naan xad jaakum min al ilahi nuurun bamba yero bamba yeyo croix légende mu mel ne kon dafa mel ne àdduna bi dañoo gis ne politique la diggante chia ak sunnite. Kenn ku ci nekk da ngay défendre say intérêt, ndax jar na ko, ndax jaru ko. Ñun ñi ne duñu wax mukk ngir défendre suñuy intérêt, ndax intégrité lañu am, ndax ak mat moo tax ñu ëppalee wax suñu bopp ci àdduna, wala ak yàccaaral moo tax ñu ëppalee wax suñu bopp ci àdduna. En tout cas sunnite ak chia yi nga xam ne nii ñoo gën a ëpp influence ci diiney l'islam, ñoom dañoo préféré di wax wala di egg sax bay jël ay position politique par rapport ak seen diine. Mu mel ne gàtt na lool ci l'islam boo ne sunnite wala chiite, waaye mu mel ne am na troisième pôle boo xam ne nun ñi toog fii fa la ñuy binaale, te moo di li ñuy wax atasawuf. Mu mel ne bu sunnit ñeme yëkkati loxoom ne man kat ci laa bokk, buñ ma fàtte, chia sañ a yëkkati loxoom ne man ci laa bokk, buñ ma fàtte. Mu mel ne kon suufi wala mutasawif, ndax li tubaab di wax la différence est de taille nag diggante suufi ak mutasawif. Mutasawif mooy ki ko bëgg a doon, suufi nag mooy ki yegg. Sëñ Tuubaa man xam naa ne suufi la, mais man suñu maa yëkkati ne sama loxo ne suufi la, mais mutasawif la. Ndax jotut mutasawif bi yëkkati loxoom jéem a dab ku mel ne sunnit bi nga xam ne nii moo incarné jullit boo xam ne nii day politique sans complexe, wala chia bi nga xam ne dem na ba tubaab yi wekk leen wegeel gu wér, te inspiration islamique la ñu am boo xam ne nii seen inspiration islamique boobu yàqu dara ci seen diine. Mbokk yi, pour nag loolu yépp bañ a génn njàngaleem Sëriñ Tuubaa, maa ngi leen di xamal ne base bi mooy nu jàngal xeet, ñu jàngal sunu xeet. Nit ki nag bala nga koy mën a jàngal dëgg, da nga koy jàngal d'abord nu ñuy jànge sax, nu ñuy jànge. Par exemple, yéen a ngi toog fii ci Daaru Musi di def jalasaat wala majalisul ulum wa thaqafaat ak nu ngeen ko mën a tuddee, mais nit nekk Amérique toog ci internet bi di ko xool.
Et bu doon par exemple, ngeen baal ma terme bi, ngeen baal ma terme bi, bu doon ay góor jigéen ñoo daje di waxtaan sax, sa doom mën na nekk sa biir kër, nga fayal ko prix bi, mu toog ci biir néegam tëju di ko seetaan. Ban matuwaay lañu war a jël ba nga xam ne nii danañ mën a jàmmaarloo ak loolu? Ndax yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa wax na ko, danaa ko andi ci mbindam léegi. Nan lañu mën a muccee, musal suñu njaboot ci agression boobu nga xam ne ni bitim réew la jógee, agression culturelle boo xam ne ni dafay ñëw, boo amee sa théâtre mu indi film américain bu gën a riche sa bos, sa doom dootu bëgg a seetaan sa théâtre au Sénégal bi, mais day bëgg a seetaan théâtre américain boo xam ne nii bu duggee ba ci bis gis ci loo xam ne du dëppoo ak diineem, du dëppoo ak cosaan. Bokk na ci yooyu nga xam ne moom la ñuy waajalee xale bi mooy lu ñëw nga xam fa nga cay yem. Sëriñ Tuubaa nee na minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarahu saxiixan bi shahadati. Mel na mbir mu ne nga digg doomu ci xam fa nga ci yem, bañ ci abusé wu ba teg ci sa bët lu leer nàññ. Bul def rek lu ñu la jox ci internet wala ci télévision nga jëg daal di koy gëm wala tëb rek yaakaar ne dëgg la, parce que li ñuy wax lépp xamoo ku ko wax, xamoo fu mu jógee, xamoo fu mu jëm. Sëriñ Tuubaa ci préparé xale boobu lay waxee naan wala takun shariba kulla ma in, wala takun shariba kullu ma in wajadtahu fi ka'sin aw inain. Bul def rek ndox moo fekk ñu taajal la ko ci kopp, décorer la ko ba mu rafet rek nga jël ko guux ko. Da nga mos a guux ndox moo xam ne ni doo ko afale, doo ko wan. Ndax nee na du caagi ne xale boo ko nee bonbon dafa rond, nee na boo deful attention lu mu séenati mu rond, bu dee xal sax dana ko jël, ndax yaa ko waxoon ne bonbon dafa rond. Mu ne fa laysa kullu ma tara mudawwara kaakan wa laysa kullu dawin qamara. Yooyu yëpp ki nekk ci société lay préparer ba nga xam ne nii da koy conscientiser li tubaab di wax, ba xam dana xam boppam, xam fi muy taxaw. Kon nañu jàngale njaboot gi te bañ leen a yërëm. Buñ bëggee xam fi ñu jëm, fi ñu jëm amal ñu njariñ, njaboot gi nan leen jàngal te buñ leen yërëm. Waalam bi anna al ilma saabun la yunal illa bi xabsi nafsi min an qiilin wa qaal. Nee na gone gi bu dee da nga koo yërëm ba nanguwoo koo éduquer, nanguwoo koo yar, nanguwoo koo dóor, mu ne la ku ko def rek mujj ga moo dul baax. Wa man lam yaduq dulla taallumi fi siba tajarraa dulla aljahli tuula xayaatihi. Képp koo xam ne metit bi doomu aadama di jël ci buy jàng, nee na bu ko amut ci bi muy ndaw rek, bu màggee dana sonn lool. Ku amul taraxtaangay jàng moom yi ci bi muy gone, nee na de da pikiireef na ko pikiirub jahala wala jahala durant sa vie. Mu mel ne tegoon nañ suñ baaraam ci ñaari baat yu Sëriñ Tuubaa fonk, te moo di al ilm wa tuqa. Mu ne dund nit ki ma bëgg a former man Sëriñ Tuubaa, ki nga xam ne bu jaaree ci sama doctrine fii la jëm. Mu ne xayaatul fata, mi ngi koy giñ de, wallahi bil ilmi wa tuqa, maa ngi koy giñ. Mu ne bu ñaar yooyu nekkut, muy xam ba pare jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Mu ne ida lam yakuna la tibaara li zaatihi, nit ki bu fekkente ne ñaar yooyu dajewut ci moom, nee na dundam gi amul benn considération. Mu mel ne nag li tax la plupart fi réew mi jëm Di nekk fu baaxut mooy tarbiya moomu nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne nan ko def. Ndax Sénégal dañuy tarbiya walla dañuy éduquer? Danoo jege te bokkuñu. Tarbiya mooy éduquer, waaye taalim mooy enseigner. Ma ne ndax dañuy enseigner walla ndax dañuy éduquer? Ndax boroom xam-xam yi dañuy taalim walla ndax dañuy tarbiya? Différence bi sori na lool. Boo gisee la plupart ñi jàng ba yey këyit dem université ba génn fa, boo dajee ak ñoom ci mbedd mi ñu di la ñaan lu ñu jënde cigarette. Et pourtant doomu daara yi nga xam ne nii bu ñu jógee ci daara ji, bu ñuy dem Ndakaaru fekk nañu am 25 at, bala ñoo am 40 ans denc milliard. Loolu jaaxal àdduna bi. Ba saa bu ñu xëyee sax amaana bu ñuy yokk benn taxe bu citoyen di fay, dañ naan bool bool yi rek ñoo yor xaalis bi, faw ñu di leen taxé. Fekk na fi ñu mënoon changer loolu mooy ñooñu dañ leen a éduquer, dañ leen a tarbiya. Même ki laxas dem ca daara ja dañ koy tarbiya. Murit bu laxasaay dem kër Baye Cheikh mu tarbiya la ba wàcce la te jàngoo xaraf, boo demee Ndakaaru daje fa ak koo xam ne ni jàng na université ban lijaasal ko, su ngeen liggéeyee 2 at nga tabax kër, am soxna, yor say wayjur, moom du am dara. Li muy man mooy manifester. Léegi nag ñu war a def nun muridulaahi, nun jullit, suñu autocritique. Te moo di critique bi ci dàq mooy doo toog bañ lay critiquer, mais yow nga critiquer sa bopp. Ndax la sëñ Fallou waxoon doomu nijaayam ba ne ko Sëriñ Touba ma defaroon maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi nii toog, waaye ñañ daan def maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi amatut. Ndax message bi nga xam ne nii moom la Sëriñ Touba daan émettre mel na émetteur moom ci boppam, ndax message bi mi ngi ñëw ba léegi, poste émetteur bi mi ngi marché ba léegi, wala ndax poste récepteur bi nga xam mooy ñun taalibe yi nga xam ne nii bu waxee ñoo ko war a dégg, bu waxee ñoo ko war a décrypter, est-ce que ñun ñoo brouillé wu? Foofu la yëf yi nekk. Ndax baatin bi nga xam moom lañ fi yaakaar dafay nekkatut, wala ndax nun la sun ngëm wala sunu doxin feebal ba li ñoom Thierno Ibra Faty daan def nun mënatuñ koo def, fa ñu egg nun mënatuñ fa egg. Loolu nag question la boo xam ne ñoo koy laaj suñu bopp, def suñu autocritique. Bu ñu defee suñu critique la ñuy mën a xam ne, bu ñu defee suñu critique la ñuy mën a xam ndax ñun ay jullit lañ au sens propre wala jullit lañ rek au sens figuré, maanaam ay jullit lañ xaqiqatan wala ndax ay jullit lañ yoo xam ne daal dañoo tudd rek jullit. Mu mel ne thème bi Sëriñ Tuubaa da koo tontu démb tey dooru ñëw. Umpale wu leen ne Sëriñ Tuubaa bañ ko yóbboo ca bureau ba ca Ndar, lañ waxoon mag ñépp signé ko, mag ñu baax signé ko, dem jaamu ji Yàlla. Mënoon na koo signé dem jaamu ji Yàlla, mais pas-pas ak détermination ak jom moo tax mu ne mukk, ndax question morale la. Ñépp signé nañ ko, amul benn impact, mais Serigne Touba signé na ko. Loolu moo doon garaaw, mu taxaw ne du ko signé, mu coûté ko lim ko coûté lépp. Nattable wu leen ne texte yooyu mi ngi fi ba tey, ni tubaab yi bëggee woon nu di ko doxee, nekk ay jullit au sens figuré, maanaam tudd Muhammad di sol mbubb mu gudd, waaye suñ xol yi ne dell ak i bakkaar.
Sëriñ Tuubaa ne moom bëggut loolu, daa bëgg ay jullit yoo xam ne nii koo ci gis xam ne jullit la. Ba tax mu tudd ko ci xasida gu ñuy wax Ilhamu Salaam. Ilhamu Salaam ci la sëriñ bi waxe yu baree bari ci yooyu. Te Sénégal buñ dee dox ba egg ci jamono joo xam ne ñun ñooy def léeg-léeg ñu complexé, du ñu nangoo toog entre murit, du ñu nangoo toog entre jullit, ñuy interpréter carrément message yu Sëriñ Touba li mu wax ci xasida yi bind ko. Boo taaloon télé bi léegi amaanaa nga gis xale bu góor waxu sol gu bon gi, wax nañ ko ba tàyyi ci jigéen ñi sax, mais léegi góor ñi da ngay gis ji góor bu sol pantalon boo xam ne nii bu la wonee gannaaw rek mari di tali. Te Sëriñ Tuubaa waxoon ko, nga xam ne dafa mel ne rek ku gisoon ni muy amee tey la. Wa an sarawilika la takshif abad fa innahu min tarki adabin yu'ad. Waaw, da ngay gis góor goo xam ne day sol tubéy ba pare daal di koy wàcce ba rek mara day tàlli. Sëñ Tuubaa ne la takshif abad fa innahu min tarki adabin yu'ad. Egg na sax ba naan wa huwa yura min chiyamil ashraari fusaqa xasana dawil idbaari. Aw xeet la woon woo xam ne, ngeen baal ma encore terme bi, aw xeet la woo xam ne ay góor jigéen dañ fa amoon, ay góor jigéen dañ fa amoon. Kon nee na lu bon la, lu bon a bon la yoo xam ne xeet sàngam wa nga xam dañ daan jëfandikoo ay góor jigéen, foofa rek lañ ko déggee woon. Sëñ Tuubaa mooy wax loolu di xale yu góor yi nga xam ne dañuy sol di wàcce seen tubéy, ñenn ñi di ko tuddee xama lan criss cross. Góor ñi nga xam ne dañ, jigéen ñi nga xam ne tam dañuy sol seen yére ba noppi. Barki dem laa koy wax ak sama menn mbokk, ma ne ko yére buñ ko daan sol la plupart da daan doon pour muur cër, muur ay cër. Waaye léegi dañoo jaxaseeg suñ mbokk gambien yi ba léeg-léeg dañuy jëlum mbubb sax tudde ko tuum tiim cër sàngam, maanaam daal bu mu ko sax jege ba di ko muur. Ñenn ñi ne bu ñu solee yére pour gën a attirer góor ñi, seen biir moom daa war a nekk ci biti. Mu mel ne loolu ñi ngi koy sobental, te kër kilifa goo mën a tudd rek boo tuut amaana nga gis ko koy doxee noonu ca biir. Sëñ Tuubaa di ko wax loolu, ñoom ñi ngi koy wax jumbux awut. Jumbux awut ci gambien mooy jumbux bu nekk ci biti. Wolof la ak anglais yuñ composé. Sëñ Tuubaa waxoon ne waxadar min al kashfi anil batni kada ma bayna surratin wa rukbatin lisa. Loolu mi ngi ci yaakaar naa na ju ci en tout cas ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Waaw, Sëriñ Tuubaa ne waxuma la jumbux ba, waaye diggante daal jumbux beeg wóom ya sax daal bu fa dara feeñ, waxantuma laa nag ñu naan faw ma sol yére ba pare loolu di feeñ. Kon bu ñu defee sunu autocritique, nañuy interpréter xasiiday Sëriñ Tuubaa yooyu nga xam ne ci la bëgg ñu di ci dox. Ndax bi muy ñaawal loolu kat, dafa wax rek ba ne sax fa innahu lil xumqi wal jahli sima wa qillati al muruati al mu'attama. Nee na am lu ñàkk éthique la, lu ñàkk personnalité, lu ñàkk moralité ngay sol yére sa jumbux nekk ci biti. Yu bare bare bari pour temps bi lay jéem a dab, moo tax may xool nu ma ci génne. Kon mbokk yi, pour jàll ci loolu rek, dama leen di xamal ne Sénégal gii nu bokk te mënuñu ko séddoo, avenir bi dafa lëndëm lool.
Avenir u Sénégal dafa lëndëm. Ba pare Sénégal laaj ak dal. Man duma toog rek ba ngeen invité ma fii ma toog door a am courage yu aborder yenn question yi. Ba ma gisee ne yell na doomu daara jóg taxaw ci géewu politique bi. Menn mbokk dama seetaan ci télé ba mu yàgg mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma yaa dëgëru fit. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma politique mi nga xam ne sa der du ko fekkee, sa poos du ko fekkee, saw yaram du ko fekke, nga di ci dugg. Ma ne ko déedéet, waaye am na loo xam ne nii sacrifice la ci xeet wi, te moo di li arab di wax at tadxiyatu fi sabilil aqida, mooy ni sëñ Touba defoon. Dégg naa sëriñ Mourtala wax ko ba muy wàcc ca gaal ga di julli ca ndox ma. Sëriñ Mourtala nee na wóoru ko woon ndax bu wàccee dafay des wala déet, waaye bu fa desee mu nekk tadxiya fi sabilil aqida, ruuxam nga des fa, million yu sénégalais dund après Sëriñ Touba. Loolu laa tontu kilifa googu, ma ne ko kon classifier ma ko, catégoriser ma ko ci atadxiyatu fi sabilil aqida, lu ma mën a coûter danaa jóg taxaw. Liñ ne woon mënta nekk, doomu daara mënta amu parti, ma ne leen non, c'est faux, doomu daara mën naa am parti. Ñu ne mënta dem ci élection, ma ne leen danaa dem ci élection ak yéen. Kon tooguma rek ba ñëw ci minbar bi door a am courage aborder loolu. Dama mosa nag dégg ci archive yi bi russe ak américain njëkkee dem ci weer wa. Bi ñu demee ca weer wa ba ñëw, ñi nga xam ne ñoo njëkk a critiquer loolu ne mënta nekk, ay jullit lañ, te Yàlla wax ci Alxuraan ne mën na nekk. Waaw, bu ngeen demee ba ca kaw, fan fusoo la tanfusuuna illa bi sultaan. Jullit yi ña jóg taxaw gis aaya bi ko Yàlla wax, russe ba njëkk koo def ak américain bi, ñu taxaw ne day fen. Baye Niass moo leen tontu ne loolu mi ngi koy décrire comme yàccaaralug jullit yi. Yàccaaral googu laa ne dañ ko généraliser woon ne jullit yi, mais nun julliti Sénégal de manière générale, ndax yàccaaral googu moo ñuy bëgg a jàpp ba mel ne dañoo taxaw ne l'islam diine rituel la, diine jaamu Yàlla la. Buñ ñëwee daaru fekk ngeen di jàng ahbabtu, dañ naan effectivement diine rituel la. Effectivement rituel baa ngi fi, mais leneen am na fi lu dul rituel, leneen am na fi lu bokkut ak rituel, ba pare di complétante ak rituel. Loolu moo waral fii boo delloo ay at ci gannaaw xalaatoon fi ne da nga fi toog ci kër gu toll ne kër Cerno gi, toog fi ci jumaa ju mel ne jumaay Cerno ji, gis fi dëkk bu toll ne dëkkub Cerno bi, ñu ne la non, loolu mënta nekk. Kon am na loo xam ne nii mag ñi fañ tolloon ci muqaawama, fañ tolloon ci résistance, fañ tolloon ci jàmmarloo ak agresseur bi, te moo di tubaab bi, Sëriñ Tuubaa defoon na ko, waxoon na ko. Nun nag est-ce que yàccaaraluñu par rapport ak Sëriñ Touba? Est-ce que yàccaaraluñu par rapport ak Thierno? Moo tax fu Sénégal jëm, question la boo xam ne dama leen di wax li Sëriñ Touba wax ba pare bàyyi ko ak yéen. Sëriñ Touba nee na ñi nga xam ne danoo gëm yoon, danoo gëm tubaab yi ba teg leen ay wàll yu wala ay yonent, ubbi leen seeni bopp, ubbi seeni bët, man Sëriñ Touba ma wax leen. Te booba da doon wax en connaissance des causes, ku xam li muy xam dund ko moo doon wax ak yéen. Mais xasida gam doon waxee loolu sax ci xasida yi murid yi gën a umpale la bokk.
Xasida gi sëriñ bi doon waxe loolu ci xasida yi murid yi gën a umpale la bokk, muy Ilhamu Salaam. Te boo gisee langage bi Sëriñ Touba doon wax, agressivité bi Sëriñ Touba doon waxee, nga xam ne Sëriñ Touba li mu doon wax animé na ko, ñor na ko. Mu ne qultu munabbihan lakum yaa qawmi, qultu munabbihan lakum yaa qawmi, intabihu min sakarati nawmi. Yéen ñi nga xam yéen a ngi nelaw bay ter teri di bëgg a daanu ba mel ne ku màndi ba tërëf. Mu ne attirer seen attention rek moo tax may wax, kon déglu leen ma man Sëriñ Tuubaa. La taxsibu al majus wa nasara siwa usara al xirsi wal xuyara. Bu leen considérer mukk al majus ak nasara, ñi nga xam ne ñoo yore diine yi nga xam ne ñoo jiite woon l'islam ba pare, Yàlla ne dun la mën a wóolu mukk, walan tarda anka al yahud wa nasara xatta tattabia millatahum. Mu ne laa taxsibu al majuusu wa nasara siwa usaara al xirsi wal xuyara. Bu leen leen considérer lenn lu dul otage seen fuqale googu ñu fuqale, lu dul otage seen réer googu ñu réer. Mu ne yéen ñi leen teg ay buur ngir ja infiltré bu ñu leen infiltré ba jekku leen, wala tazunnu annahum muluku bal innama kulluhumu sooluku. Sëñ Tuubaa nee na tubaab yi ay addu kalpe lañ. Sooluk mooy addu kalpe. Mu ne bu leen leen teg ay buur, waaye jàpp leen ne ay addu kalpe lañ ñu ñëw. Loolu xanaa tubaab ñi jàng tubaab nga xam ne seen ngëm tubaab kese, nga xam seen ngëm mën naa bañ a xóot noonu ci loolu sax, boo leen ko waxee ñoom seen intellectualité dana leen xamal ne tubaab yi ay addu kalpe lañ. Sëñ Tubaab moo ko wax. Mu ne nun jullit ñi nag ñuy wuute woo ak jullit au sens figuré, maanaam jullit ci kaw rek. Mu ne ñooñu danoo sàggan ba wa minhumul muxillu bis salaati. Am na ci ñoo xam ne sax bu julli jotee, muxillu bis salaati mooy koo xam day pare pour évacuer julli gi ba mën a doxi soxlaam. Al muxillu bis salaati bi suratin fi kulli ma awqaati, waxtu bu ñëw rek balaa waxtu bee agsi sax amaanaa mu julli ko. Julliwu ko ngir yàkkamtee jaamu Yàlla de, mais da koy julli ngir yàkkamtee doxi soxlaam. Mu ne ñooñu boo leen gisee, taraahumu xaytu salaatu taxduru mustaajilan ka misli diikun yanfur. Saa bu julli gi di ñëw da nga leen di gis ñuy yàkkamti di fatax fataxi. Bu ñuy julli boo leen di seen ñuy sujjóot dañuy mel ne ganaar guy fon di sëgg ka siggi. Mu ne dal leen te jaamu Yàlla ci dal, te jaamu Yàlla jaamu Yàlla goo xam day nekk seen biir xol. Mu ne li ci gën a xoromu, li ci gën a xoromu nun lay waxal de, képp ku ne, képp kenn ku ne ci ñun rek xam na boppam. Mu ne wa qalbuhu yajuulu fil buldaani wal jismu qaimun bila irfani. Da ngay gis nit ki mu ne jodd taxaw di julli, nga yaakaar ne boroomam la jàkkaar lool, moom lay médité wu di ko jaamu. Sëriñ bi nee na xel maa ngi wër ci àdduna bi, réew mu ne mën a fa naam daraame di xalaat nu mën a amee xaalis. Wal jismu qaimun bila irfan, jëmm ji nag ne jodd taxaw jàkkaarloog boroomam te amul benn considération ci digganteem ak boroomam. Kon mbokk yi, Sénégal gi nu bokk dafa laaj ñépp dugal ci seen loxo. Man loolu laa gëm. Sénégal mënta dem moom Sénégal kese, Sénégal ak sous-région bi ñoo mën a ànd dem. Sénégal ak sous-région bi mënu dem ñoom kese, Sénégal ak l'Union africaine ñoo mën a ànd dem. Gàtt gis-gis nag eggut ci par rapport ak l'agression culturelle bi am Ñu envahir ñu ak ay télévision, envahir ñu ak internet, envahir ñu ak leneen, ñu toog croiser les bras, ku wax ñu tontu ko tontu bi gën a ñàkk fayda, te moo di bañ a jéem a xam fu ñu jëm. Baat nag am na solo lool, muy Serigne Touba amut moroom, waaye wax ko te jëfewoo ko fa la ñàkk fayda mën a yem. Serigne Touba mi liggéeyoon ba amut moroom, lam tollool ci jamonoom, défi yi mu tollool yépp relevé na ko. Nun dey défi yi ñu tollool bari na lu ci des. Nañu fonk nouvelle technologie yi nga xam ne nii moom la ñu àdduna bi imposé, ba nga xam ne nii toog rek niñ def ci politique, ñu naxee ñu ko nax yu yàgg, nax yu yàgg a yàgg depuis jamono yonent bi. Dafa araam ci yéen, bu leen ko def nangam nangam. Te buñ ne 10 milliards mooy doxal, buñ ne 10 000 milliards mooy doxal réew mi ci at mi, 10 000 milliards yépp ku jàng tubaab di politique moo koy doxal. Yéen nitu daara yi dañ naan toog leen rek, danañ leen dimbale, te kenn du leen dimbale. Jot na ñu conscientiser suñuy mbokk ñi ci war a dugg ci domaine boobu dugg ci. Xam naa ne Serigne Diop, waxtu bi mi ngi bëgg a sorit kii, waaye ñu leen di xamal rek ne ci pour conclure, ñu xamal leen ne fi mu jëm moom Sénégal mooy fi population bokk mu jëm, bëgg mu jëm fa. Am na nag, am na benn benn jéego yu am solo yoo xam ne sénégalais def nañ ko, àdduna bépp saluer ko. Mooy saa bu ñu demee bañ ne dana tàkk, sénégalais yi ressaisiru, delloo ci seen xel, jël lenn li nga xam ne moom kopp mooy àtte réew mi, mooy seenu carte, dugg voteel ki ñu war a voteel. Yamuñu ci voteel ko kese, mais voteel ki ñu war a voteel ba pare xëy liggéey. Américains yi, bi ñuy jàngat élection yi Sénégal yi, xamoon nañ ne nit ñi danañ voté parce que dañoo bëggoon Ablaye Wade dem. Jamonoy Abdou Diouf dañoo bëggoon Abdou Diouf dem, ainsi de suite. Mais xëy voté ji ba pare, xëy suba teel, kenn yorut yat, kenn yorut dara, ñu xëy liggéey, ça c'est important. Kon mbokk yi, ci sama gis-gis daal, Sénégal fi mu jëm par rapport ak njàngaleem Serigne Touba mooy diine soxla na jataay yu mel nii. Diine dafa soxla ci suñ biir am ñu volontaire jàngi di jàngale, dafa soxla am ñu volontaire di liggéey, dafa am ñu volontaire, ñu war a volontaire xam li nga xam ne ni moom la xeet wi laaj, di ci dox doxin wu rafet. Kon sama mbokk yi, xam naa ne bu ma toogoon ba suba di ci wax, du ma mën a firi thème bi, ndax waxtaan wi tey dafa amut thème, ndax fu Sénégal jëm waxoo ci ban angle nga bëgg ñu traité ko, donc kenn mënu ko traité ku lu dul ci la ngay dund. Te man dama dundut nag dara, dunduma kenn, dunduma lenn lu dul Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ngeen ma seen ma di ca yëngatu rek, jàpp leen ne diversion la fii yëg, waxuma rek Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci njàngaleem Serigne Touba, Sénégal fii la war a tegu. Sénégal mi ngi dox, am nañ ci moom yaakaar, mais doxiin bi ci doomu soxna di doxee, doxiin bi ci nitu diine, les soi-disant ñi ñuy tudde niti diine di doxi, des na. War nañoo gën a feeñal seen position, puisque bu fekkente ne danga ne bu ma nitu àdduna yi, bu ma ñi lobbying yi atte, daa war a fekk nga ne nii laa bëgg ñu attee ma ci, wala ñii laa bëgg ñu attee ma. Waaye nag bu dee da ngaa yàccaaral, toog sa kër di consommer naan Serigne Touba amul morom, bu subaa politique mag ma nee na yat wu rëy la ñu teg ko ci buntu kër bi. Ñaar moo mën a am: nga jël ko dóor wala ñu jël ko dóor la. Léegi nag choix bi yéen la, yéen sénégalais. Sëriñ bi, maa ngi jéggalu di yamandi foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëriñ Abdou Samad Mbacké, ci waxtaan wu am solo yi nga xamante ne moom moo ñu baaxee tey.
Te lépp jëm ci lii nga xam ne moom lañu bokk te mënuñu ko séddoo, muy Sénégal bi. Mu am ay jàngat yu am solo yoo xamante ne andi na ko ci, jàngat ko ci démbi Sénégal, sukkandikoo tamit ci ki nga xamante ne mooy suñu yaakaar, muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Andi tamit ay yoon yoo xamante ne xaj na buñ ca jaaroon, insha Allah, ni nga xamante ne bu réew mi meloon noonu, njariñul kenn ku nekk ñun lay doon. Andi na ay jàngat ci wàllu googu noonu. Kon li ñu def rek moom mooy, xaj na am na ay mbokk yoo xamante ne sax bëggoon nañoo def ay taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la ñu wax, ndax kenn ku nekk mën nga cee wax. Waaye nag xataayu waxtu wi tax xam naa ne dañuy jéggulu ci jàngat yooyu nga xamante ne am na ay mbokk yoo xamante ne amoon nañ yéene def ko, ndax laaj yi xaw naa bari te tamit li des ci waxtu wi taxul mu bari lool lool. Kon bi ñu jagleelee ay kàdduy cant ak kàdduy ñaan sëriñ bii nga xamante ne moo doon def waxtaan yi, muy sëriñ Abdou Samad, dañuy dugg rek incha Allah ci laaj yi nga xamante ne mbokk yi indi nañ ko fi ngir leerlu ko. Ñu fàttali rek ne suba incha Allah Makhtar Faye moom lañ fas yéene dalal fii ci waxtaan wi. Sëriñ Makhtar Faye moom lañ fas yéene dalal ci waxtaan fii ci jataay bi, mu fas yéene waxtaane solution yi nga xamante ne moom lañu jëlee ci yeneen réew yi. Ginnaaw suba incha Allah sëriñ Samba Fall moom lañuy dalal, mu fas yéene ànd ak ñun waxtaan ci lu jëm ci labat. Bu dee ci dibeer ji incha Allah sëriñ Issa Gueye wala Issa Gaye moom lañ fas yéene àndal, mu fas yéene ànd ñu al wird fil fikri suufi. Kon li ñu def moom mooy dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne aju na ci lii sëriñ bi doon waxtaane.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te ku mu ko defal nga am ko, Yàlla na nu Yàlla boole defal jàmm. Sëñ Abdou Samad, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di wax ni mawdu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe, te loolu laaj yi firndeel na ko. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, daf doon laaj lan mooy sa gis-gis ci ëllëgi réew mii nu ne, lu ci sa gis-gis ëllëgam, ndax li fi mag ñi bàyyi woon lu ci ëpp noo ngi koy bàyyi di doxi xalaati ñeneen. Kon nag lan moo ci sa gis-gis ci ëllëgi réew mi?
Waa, jërëjëf sëriñ bi. Bàyyi fi njàngaleem Sëriñ Touba di dox ci njàngaleem keneen moom ñàkk fayda mënu koo paase. Man yaakaar naa li ma doon wax lépp ci loolu laa wax. Sëriñ Touba dafa waxoon ne jëf naa ngeen teg seen bët, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, lépp a ngi fi nag. Lenn li nag complexe la. Ilhamu salaam bi ma doon liir léegi, Sëriñ Touba loolu ngay wax la doon bañ. Dafa xam ne ñii nax ñu képp la ñuy liggéeyee, seen gëm Yàlla xóotut ba pare fiñ ñu jëlee moo gën fuuf fa ñu bëgg a yóbbu. Moom nag daa ñëw, gis nga tubaab yooyu ni ñuy doxe suñ digganteeg ñoom mooy li wolof yi di wax. Sëriñ Tuubaa daal liggéey ba ñépp xam ne mooma, ñu ne ko Mbàkke yow yaa nuy moom. Tubaab bi nag daa ñëw taxaw yoru yatam ne par force maa leen di moom. Loolu la wolof di wax ne yaa nuy moom moo gën a wóor maa leen di moom. Dérapage boobu bu continuer baaxut, baaxut ci suñu avenir, baaxut ci suñu njaboot. Mën nañ mucc sax, mais lu mujj dikk gën a déraper, gën a jëm ci góor jigéen, gën a jëm ci lobbying, gën a jëm ci leneen. Kon matuwaay wi ñoo koy jël léegi, mais ñu am courage aborder ko sans complexe. Bu ñu waree wax ak nit ñi, ñuy wax ak ñoom sans complexe, di décrypter message yu Serigne Touba et sans complexe. Bu ñu ko defut nag ci jaxaala la ñuy dellu, te kuréel rek nit ku xam ñëw jiite la nga bëgg ak nga bañ.
Jërëjëf. Mbokk mi dafay laaj mu ni kilifay diine yi nekk ci politique bi Ndax am nga yaakaar ne dinañ soppi yàqu-yàqu yi nekk ci réew mi?
Waa, jërëjëf. Kilifay diine yi nekk ci politique bi dañoo weex donc, mais dafa mel ne bareeguñu, dañoo bareegut. Ñi ci am courage, man ñi ma gis ñu di ko def, dama leen a respecté lool, ndax damaa xam li ci nekk. Tooguma di leen atte ci erreur, dama dem créer parti politique. Parti politique dem ci géew bi jàkkaarloo ak ñoom, xam li nekk ci biir. Donc respect laa leen amal, dama leen a respecté lool. Léegi nag, ndax danañ réussir wala duñu réussir, yéen yéenay wax. Amma bu fekkente ne danoo bëgg a utiliser côté rituel bi, maanaam li Sëriñ Sidi Muxtaar wala wax wala mu war koo jëfe, ñu bëgg a wax discours boobu pour jariñoo ko ci politique, du mën a sotti. Danaa la ci jox tuuti misaal. Man dama jaxasoog daaru bi may bëgg a campagne, ma ñëw fi dem nuy ji Baye Seex, tàllal samay loxo mu ñaanal ma, wër daaru gi. Photo yooyu nga xam ne ni ci avant campagne bi laa ñëw def ko daaru bi, sama directoire campagne bëggee utiliser photo yooyu publier ko, dama bañ, puisque dama ne lu mu metti metti du ma utiliser image yu Thierno Ibra Faty pour am ay voix politique. Mais loolu sama gëm-gëm la. Ñu bari dañ ma cee mere, ñu bari sax ba élection yi jàllee nee nañ ma jërëjëf, félicitation, dem nga ci élection pour la première fois am 11 000 voix, néew na ñu ko def ci Sénégal. Sa première élection nga raw juróom-ñaari coalition, néew na lu mu am ci histoire du Sénégal, kon félicitation. Mais amaana boo nangu woon a politiser sa image yu Daaru Musti, politiser sa image yu Touba yi, diggante fi nga gisee ak Baye Cheikh Khady nga politiser ko, fa nga gisee ak sëñ Cheikh Mati lay nga politiser ko, amaana nga am dara. Boo demee wax nañ dëgg, mais bu dee foofu la Sénégal toll, man bu dee loolu mooy tax ma am dara, du ma ko am, puisque du ma mos a jël image yi ma ñëwee Daaru Musti, nga xam ne ci sama liggéey la ci waaru Serigne Touba bi, di ko exploiter ci waaru politique bi. Loolu sama gis-gisu bopp la. Léegi sëriñ si nga xam ñi ngi ci géewu politique bi, bu dee loolu may gis moom la ñuy gis, respect laa leen ameel, parce que xam naa li nekk ci biir. Mais fokk ñeneen ñi am fulla ak fayda jàmmaarloo ak loolu, mais sans complexe. Ñu xam ne génne leen seen loxo ci politique moom nax la yu fi yàgg képp, dara du ci dëgg. Nañ ci dugal seen loxo dugalin bu rafet. Loolu daal la leen suggéré.
Jërëjëf. Kii nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan ni dafay laaj ndax fi politique toll, lan mooy taxawaayu kilifa yi, ndax dañoo war a politique ñoom ci seen jëmm wala dañoo war a samp seeni mbër, te loolu bu amee fan la mën a jëme Sénégal?
Waaw, mais lim wax am na solo. Mën nañoo duggal seen bopp bu leen ko seen jot ak seen santé mayee, bu leen ko mayut. Mais yëf yi du caagi ne bu soppeeku waree am par force danga naan maa koy soppi wala du soppeeku. Non, man am naa gis-gisu dafa war a soppeeku. Bu dee maa jiitu mu soppeeku, fa lillahi alhamdu. Bu dee sëñ Bass Abdou Khoudoss moo war a jiitu ma topp ci pour mu mën a soppeeku, damaa war a am matuk ñëw topp ci gannaawam ne ko nañ ko soppi. Mais nag foog kenn jiitu, ñun ñi ci des ñu topp ci gannaawam. Kon sëriñ si nañ am volonté bi, mais pas forcément damaa war a jiitu pour mu soppeeku.
Jërëjëf. Ki mu ne day laaj loo yaakaar ni moo tax sëriñ si mënuñoo am ci politique bii ci Sénégal, lu tax mënuñu cee am maanaam ndam lu kawe, te li ëpp ci nit ñi sëriñ si lañ topp xamante ni.
Diabolisation, lu tubaab yi wax tentative de diabolisation. Am na ñoo xam ne nii xeexuñu sëriñ si, mais diine ji sëriñ si làmboo lañ bëgg beccingal ko. Buñ sañoon lub sëriñ di def rek gàcce la ci jële. Dafa am ñoo xam ne nii bu l'islam triomphé rek ñoom ñu singéem. Lu mën a am ci àdduna nag lu dul l'islam triomphé rek bëgg nañ. Boroom ñaari tur sax ñu tudd ko fii moo leen gën a ñu tudd fi sëriñ. Kon li tax sëriñ si la plupart amaguñ ci ndam, xëy na nag mbir mu ne làkk wu ne boo ko bëggee làkki da nga koy jàngi. Boo bëggee defi politique da ngay xam langage bu moderne bu mën a wax ak ñépp, da ngay xam lim laaj lépp pour mën a politique. Xëy na loolu defaguñ ko niñ ko war a defee, Waaye man daal gëm naa ne sëriñ si am na rôle bu mag boo xam war nañ ko jouer ci politique ci Sénégal, waaw.
Mbokk mi nee na daf doon laaj mu ne ndax yow conférencier bi am nga yaakaar ne Sénégal dina mas a doon république islamique, dinañ mas a dox ba egg Sénégal nekk république islamique?
République islamique bareegut, bareegut fenn nag. République islamique laa ne la bareegut. Sénégal nekk ab république islamique, loolu la wax. Du yomb. Xam nga lu tax? Mauritanie rek laa ko fi dégg. Boo demee la ngay dégg ak li ci biir bokkut. Iran gi ci gën a siiw, Iran waxuñu république islamique de Iran de, déet, al jumhuriyatul islamiyya fii Iran, c'est-à-dire que fii Iran muslim wa fii Iran ghayr muslim. Donc du république islamique bu Iran, waaye république islam bu nekk dans Iran. Al jumhuriyatul islamiyya al iraniya mooy république islamique d'Iran, waaye al jumhuriyatul islamiyya fii Iran la ñuy wax. Kon am na fa li ñuy tudd sax ci ñaari tur yeeg leneen ak yooyu fa la gën a bari sax. Mais la fa nekk jullit nag lañ may ñu sañ a doxal seen doxiinu jullit, am seen république islamique bu nekk ci biir Iran. Am na solo lool bu ma nee nekk, mais bu ñu mettre l'accent ci forcément république islamique, day tax ñu diaboliser ñu, day tax ñeneen ñu ragal ñu, ba nga xam ne amaanaa du ñu am suñu objectif. Mais mën nañ gën a doon ay jullit, mën nañ gën a doon ay jullit yu émancipé, yu moom seen bopp ci seen biir diine, te république islamique du fi am. Man bokkutoon ci li ma doon woote bi may politique, mais dama doon woote Sénégal gu ñuy teg assemblée nationale boo xam dafay am une inspiration islamique, ni ko Dubaï defee, ni ko Malaisie defee, ni ko Indonésie defee. Mooy réew bu inspiré woo ci l'islam dafay développé. Preuve bi mooy Europe sax d'accord nañ léegi ne finance islamique moo gën a réussir seen finance ñoom européen. Donc jëfandikoo l'islam ba avancé moo ëpp solo tuddoo l'islam te doo avancé. Malheureusement pour le moment l'islam nañu tuddee te doxuñu ñaari jéego.
Jërëjëf sëriñ bi ci laaj yu am solo yooyu. Kii itam dafay laaj mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi, dafa doon laaj ba xam maanaam baatu góor jigéen bi ñuy faral di wax lu bari bari, mu ne ndax wax gi ñu koy wax lu bari bari du nekk ak publicité ci ñoom.
Waaw, am na ñuy wax loolu. Góor jigéen ci xeeti lobbying la bokk. Wax naa la léegi fu Sëñ Tuubaa tudd bay tudd ñu ko doon jëfandikoo ci jamono ju yàgg. Xeetu lobbying dafa bari.